Waxtaan, yaa comprendre, xale bu góor bi njool neex ma moom, damay wax dëgg.
Dangay wax dëgg, j'aime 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 sa franchise.
Parce que conseil laa bëgg en fait. Ok, léegi xale bu góor ci la ma xam nga rek jege ma, waaw, bañ sekk man ak moom. Yaa comprendre.
Bu baax.
Léegi sekk nañ deux, man non, mais si jour lañ sekk man ak moom deux fois.
Ah.
Depuis bi ma ñibbisee, ah. Comme ça dañoo jóge sekk, ma ne dañoo jóge sekk mu daan, après ñu sekkat.
Déedéet, ah. Xanaa dafa gaaw a daan.
Waaju ban sax, non, gaawut a daanu sax, lum maanaam lu mu mënti ne moo gën a mën a yàgg sama kaw ni sama jëkkër en fait, parce que sama jëkkër dafa gaaw a daanu. Si man dama marié wu. Ay 8 mois lay tombeel. Jamono ji nii. Te ko sama jëkkër ne li ma satisfaire dafa bari wut. Te en plus dañuy dëkk si ay problème, du coow, du coow guddi, du coow bëccëg, yaa ngi comprendre. Te ko temps yi passé avant ñuy tabaski, daa am benn xale bu góor boo xamante si dama.
Ma chérie, ba kii naa la kii nee na saaga bu raar bi laay dama léegi laa ko inventé luy lool, jéggalu naa la ci xaar beem.
Non, garaawul.
Jéggal ma. Dégg nga, ah déet déet, jéggal ma, c'est le minimum, baal ma àq, waaw.
Loo def D'accord, léegi. Ah, avant ñuy tabaski daa am benn xale bu góor boobu xamal xam ak moom. Léegi dafa am un jour nag, man moom ñuy nekk di déggante, di kaf, di reetaan, mu nekk xale bu góor bu baax. Xam nga góor soo baxee ni dangay neex a miin.
Dëgg la.
Waa léegi nag xale bu góor tamit dama amoon ci moom faiblesse, yaa ngi comprendre. Te boobu man maa ngi nekk sama biir néegu sëy, maa ngi sëy. Du coup am un jour avant ñuy waaj tabaski bi, ma génn, ñuy déggante noonu, fekk fi ma doon dem ak këram soriwul ak moom. Après si leen ma jaaral kër ga, ma ne ko non, parce que dama sama jëkkër moom kër gi dama xaar te bugguma def loo xamante si ne, parce que daf maa leeroon ne sama demee këram ba ak moom dañu am luy sekk. Parce que jot nañoo waxtaan, jot naa am faiblesse si moom, affaire yooyu noonu. Léegi moo tax
Orange Money la ak Wave, Orange Money ak Wave la. Ñaar yëpp la, vas-y, baal ma.
Léegi mu ne ma non, soo ñëwee doo fi yàgg, dangay ñëw rek dem. Ma ne ko waa d'accord, kon maa ngi jaax. Léegi après ba dem fa, mu dalal ma, ñu toog waxtaan, yaa comprendre, xale bu góor bi njool neex ma moom, damay wax dëgg.
Dangay wax dëgg, j'aime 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 sa franchise.
Parce que conseil laa bëgg en fait. Ok, léegi xale bu góor ci la ma xam nga rek jege ma, waaw, bañ sekk man ak moom. Yaa ngi comprendre.
Bu baax.
Léegi sekk nañ deux, man non, mais si jour lañ sekk man ak moom deux fois.
Ah.
Depuis bi ma ñibbisee, ah. Comme ça dañoo jóge sekk, ma ne dañoo jóge sekk mu daan, après ñu sekkat.
Déedéet, ah. Xanaa dafa gaaw a daan.
Waaju ban sax, non, gaawut a daanu sax, lum maanaam lu mu mënti ne moo gën a mën a yàgg sama kaw ni sama jëkkër en fait, parce que sama jëkkër dafa gaaw a daanu. Yaa ngi comprendre. Léegi waa ji après ma ñibbisi, ñëw nekk ak sama jëkkër, mais bés foofu la kaa bi commencé. Parce que bi ma ñibbisee bés ba jàkkaarloo sama jëkkër, mel ni sama àdduna dafa tukki.
C'est-à-dire?
Te boobu ba, c'est-à-dire maanaam comme ça li ma dem defi ñëwaat jàkkaarloo ak sama jëkkër. Bés ma mel ni ku seexlu sama yaram man. Ba des fois dangay def dara loo xamante si ni bi nga ko defee danga koy def ba pare après ñëw réccu.
Si nga si si nga regretté, waaw.
Merci beaucoup, bala nga kaa réccu yow day fekk yow def nga ko ba pare.
C'est vrai.
Bés ba ñëw fekk sama jëkkër dafa bés dafa ma surprise, dafa sama nekk, dafa li taj reer bi juste dama xaar, parce que daf maa yónni woon yónni boobu bu ma génn pour man maa dafa surprise bi may defar. Bés ma ñëw, xam nga nit maanaam yow di nga sa bopp, di nga tënk sa bopp te nit du la tënk. Bés ma mel ni kuñ sotti ndox mu sedd, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Depuis booba tey nag affaire bi daf ma jàpp bés bi, xaw ma la lay def, xaw ma la lay wax sama jëkkër.
Ah déet déet, Collé. Collé, nañ delluwaat ci néeg bi.
Waa jooju moom foofu laa ko boole.
Wuy ma, wuy ma, nañ delluwaat ci néeg bi.
Néegu si fan.
Sa jëkkër fi mu la teralee.
Waa, teral na ma de, wax dëgg fa.
Après jour boobu da ngaa tëdd ak sa jëkkër également?
Tëdd nañ kay. Jour bi ma tëdd waaj bi ma ñëwee, dama dugg sama salle ba sangu ba set ba tëdd ak sama jëkkër.
Waa ji daa sol kawas?
Waa ji sol woon kawas de, te bés li si garaw daal na sama kaw ñaari yoon. Lu leer laa la wax de, te am ba te maa tey nii ni may sëyee nii jëlaguma ëmb. Maa bi moom maa bi ma def si kaw ak waa ji ba tey nii gisaguma règle, franchement. Te guddi bi ma ñëwee sekk naa sama jëkkër tamit.
Da nga bëgg a wax ne da nga ëmb?
Non, xamaguma dama ëmb parce que gisaguma règle.
Sa période règle yi dafa jotagul?
Sama période ñëwagul, non.
Aha, moom la, sinon dinaa la ne da nga inventé cas bi parce que mooy loolu. Ok ma chérie.
Non, sama période gu jotagut.
Ok, alors début bi moom xaw naa raté, mais danga may wax ba xam noonu la wala du noonu. Fin bi moom comprendre naa lépp. Xaaral ma récap cas bi, nga nooyu tuuti. Loo xam ne du loolu rek nee ma du loolu, dégg nga? Bul hésiter nga dagg ma.
D'accord.
Alors Collé mi nee na dafa nekk ci buumu sëy. Par contre, par quand même, nee na mu am benn waay boo xam ne dafa xamanteeg moom benn jour. Damay récap nii rek les grandes lignes. Benn jour jëkkër ji mu yóndi ko. Ba ko jëkkër ji yóndee, waa ji woo ko: yow xanaa yàgg grand bi seen waxtaan dafa sori woon?
Dafa sori woon parce que dañoo nekk di envoyé ay sticker.
Aha, ay affaire nobel ak yooyu.
Waa, ay fen.
Waaw, parce que sinon mënul ñëw nii rek tëb sa kaw noonu, day yomb.
Non.
Ok.
Waxtaan nañ lu
Moom nag ba mu xamee waa ji, moog waa ji ñu joxante ay numéro, commencé di waxtaan, di waxtaan, waxtaan nañ bay voilà, waxtaan comme far ak gel. Te bu leen fàtte ne ba léegi Collé mii dafay sëy. Léegi benn jour jëkkër ji yóndi ko mu génn. Ba mu génnee nag wax waa ji ne dafa fi mu dem. Waa ji ne ko jaaral sama kër. Munu ko déedéet. Au début mu ngi ko naan déedéet, du ma fa mën a jaar et tout ça. Waa ji ne ko ñëwal vite fait rek, doo fi yàgg. Collé daa di dem. Ba Collé demee nag seeti waa ji, nee na dafa dugg si, xam nga diggante jàppal bàyyi, comme du fa yàgg, ñu def ko nañ gaaw balaa yaaye ñëw. Collé dugg si na, waa ji mel ni yàgg xooñ. Moom tamit mu ne ko dooma ko dàq. Waa ji jege na ko, fóon na ko, def na ko ay mbir. Ah, daa dina koy tëddee pour une première fois. Waa ji gaawul daanu, te ba mu daanoo dafa jugaat defaralaat Collé une deuxième fois, beneen round la ko joxaat, beneen dose. Waa ji solul woon kawas ba pare daanu na deux fois ci biir aana Collé mi, ci biir aana jabaru jàmbur ji. Collé ba mu fa pare ñibbi na këram. Collé ba mu ñibbee këram, ba mu dugg see, dafa fekk jëkkëram defaral ko surprise. Ban surprise? Jëkkëram décoré néeg bi, defar reer bu neex. Collé ba mu ñëwee ñu ne ko surprise. Léegi nag moom mi dem na, jëkkëram defaral ko surprise, mais ba mu gisee surprise bi nag, wax dëgg Yàlla, dafa am lu ko métti, parce que ndekete jëkkër ji ba mu ko yóndee noonu da ko doon dàqaale dàq secret pour mën a defaral ko surprise boobu ci ginnaawam. Moom nag mu xalaat ne wax dëgg Yàlla, xoolal sama jëkkër ji, maa ngi nii demoon léegi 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 góor tëddee ma, te xoolal ba ma egsee si biir kër gi, ndekete surprise la ma fi kii. Xam nga yooyu dafa mën a rey nit. Moom nag nee na lu ko affaire bi métti métti métti, tromperie bi, jour boobu noonu tëdd na ak jëkkëram, dem na sangu ji ba set ci douche bi, defar anaam ba mu bien, ñëw joxaat boppam jëkkëram. Jëkkëram tëddee ko. Ba muy sëy ba léegi amagul doom. Nee na nag règle mi egseegul pour mu mën a xam ba xam moom dafa ëmb wala ëmbul. Te problème bi mooy Collé mi bis bu ëmbee dina am problème. Ah, même jour la tëdd ak far, tëdd ak jëkkër. Kañ ngay jiiñ xale bi à part test ADN? Kan lay jiiñ ne moo jur doomam Collé bu fekkee dem na ba ëmb? Léegi lu waraloon sa woote, Collé?
Ok, conseil laa bëgg bés.
Te fàtte naa leen, nee na jour boobu la bloqué waa ji. Bloqué nga waa ji, mais teewul tëddante gi ba léegi xew na, Collé.
Bien sûr, loolu dëgg la.
Ba pare message yi ngay messager, message yi nga doon message ak kële na le, ma chérie.
Waa ah.
Est-ce que message yi, yan façon moo ngeen doon waxante?
Waa ji mun na la cee chantage, waaw wala déedéet?
Non, la waa ji mënu ko see chantage parce que je suis pas bête. Mënu ko see chantage de.
Tu es sûr?
Bien sûr. Parce que biñ tabaskee ba ñëw, moo ngi nekk di ma oowaat naa ma dama bëgg nga jaaraat. Après si laa ko freiné ba def li waroon a am noonu dafa am, mais nekkuma di ko ñàkk fayda wala di ko xam ne damay dëkk si jaaloo na jëkk tey na muy te bu ma oowati mu ne ma ah kon dangaa nekkoon bëgg maa utiliser. Ma ne ko bëgguma laa utiliser, buy perte man maa si perte, parce que imagine toi lii su ma si jëlee ëmb, kon kan moo si perte? Man maa nar a nekk di dute ba conseil.
Conseil ci lan noonu? Yow kay def nga li war, léegi yaa ngi sëy kay, luy problème bi?
Yàlla baax na, man ci damay ñaan Yàlla rek bés bañ si ëmb.
Ah, loolu kay la ñuy xaar fu mu ne nii. Cas bi dafa teel a ñëw, ma chérie, ndax cas bi dañoo waroon xaar ba règle yi ñëw, ñu xam ba xam boo ëmbul ñu xam ne cas bi tëj nañ ko, waaye boo ëmbee ñu xam ne yàqu nañ.
Waaye Yàlla baax na.
Ah, Yàlla baax na kay.
Waaye kaay wax, kaay ma wax la nag, kaay ma wax la ba xam nga dañ la teral. Ah, sama waaj, yow ku la waaye yow ko ju la yow ko si lu ñun ñëpp la boole wal dañ la teral lu neex lu leer laa la wax. Maa ngi wàcc bisu la wax.
Kii dafa ñàkk jom, ku ñàkk jom yi nii barki Rasul. Yow de, j'espère que sa jëkkër dina la dégg.
Ah, bés
Yow tal nga teral, yow tal nga teral, yow sa critique ni mu kaawee, tal nga teral, wàccal. Ndax dafa jël benn vidéo boo xamante ne dafa ci juutu di ci wane, di ci lëmbal. Waaw, juutu def tuuru neen di ci lëmbal, di xoy cousin bi, di ci def taat yi ba pare. Moom dafa am taat, moom bàjjenam da koo dàmp là où il faut mu taat yaa nga ne waneng weneng, mu juutu caméra ba def ca yu doy waar, yónnee ko cousin ba. Kooku tamit mballu mballu na caa mballu mballu ba awraam bi wàññeeku volume, mballu na ci ba ay sidditam bàyyi. Wax dëgg Yàlla, mu déplacé wu ñëw bëgg a consommer, ah, bëgg a consommer ci gàttal. Am bloqué borom numéro bi. Léegi nag ci noonu, ah, la moom mii di ko dawloo naan ko tey suba, tey suba. Ah, daf la doon yónnee xaalis teg si.
Waaw, dafa yónnee.
Sa cousin la wala du sa cousin? Léegi ku yónnee Pomme de terre ma saaga sa lëfu maam.
Xoolal sama message. Xoolal message ma la yónnee heure bi ngir Yàlla.
Waa 3 heures du matin, nu ma ciy décroché xarit, nu ma ciy waxee ka boobu maa ngi nelaw di.
Non.
Merci cœur, mon bébé. Waaye lii la la.
Non, c'est pour te dire que damaa tiit te solution la bëgg maa ngi ci. Gis nga li ma la yónnee.
Waa lii la la.
Allo. Waaw, maa kese sama copain moom laa joteel, dafa bëggoon a tëddee, yaa ngi dégg?
Waaw.
Benn vidéo bi laa ko yónnee woon et tout, après bu accro mu bëgg ma invité tëddee ba ma bañ.
Waaw.
Léegi après vu que ñun suñu famille yëpp xam nañ ko, suñu famille yëpp xam nañ ko. Léegi nag mu jël vidéo bi yónnee ko sama papa tey si suba. Maa ngi nii fi may liggéeyee, sama papa bu may woo rek pour ko jël may bés.
Yow noo xamee ne da koo yónnee sa papa, ma chérie?
Yónnee dama preuve yi, ay waay dooy raam, yónnee dama preuve yi.
Dalaa yónnee preuve won la ne
Waaw.
Sa papa la. Attends, fan la jëlee sa numéro papa, ma chérie? Sa nooyi bi nag, c'est gênant.
Baal ma, baal ma. Moom dafa bokk ci famille bi de, c'est-à-dire que suñu waa famille bi dañ ko xam parce que maa moom dañoo yàgg.
Waaw.
Waaw, léegi moom am na sama numéro yaay, am na tamit sama numéro papa.
Waaw.
Léegi nag mu bëgg ma iri pour tëddee.
Léegi dafa yóndee vidéo bi nga ma yóndee ba pare, mu message la, captural la message la, wan la ne merci beaucoup mes bébés, wan la ne yóndee naa vidéo bi sa papa. Merci Rosita, mon bébé.
Loolu la def. Waa sama papa bu may woo rek depuis loolu, xaw ma lu ma koy wax, maa ngi bëgg a dee. Waaye bés te lan lay wax sama papa? Xam nga lii de bu fekkoon ne feneen la sax ñu ne waaw, waaye sama dégg bi xàmmee na ko, xam na.
Yow waa ji lu la tere nga dem porter ko plainte, ma chérie?
Waa ji nekkul fi, nekkul Sénégal.
Mais nga porter ko plainte, bu ñëwee defal plainte contre X. Bu ñëwee Sénégal nga maintenir sa plainte. Xanaa dootu tegati tànkam Sénégal wala c'est comment?
Loolu wax naa ko ba pare, waaye man lan laay wax sama papa mooy problème bi bés ci gis nga vidéo bi ni mu garaawee.
Merci Vidéo bi kay gara, mais yow gisuñu la. Lu la tere nga wedd ne du yow?
Yaay yow, sama néeg bi, gisoo sama néeg bi nu mu mel? Sama néeg bi sama papa te maa sama papa ñoo ñoo bokk kër.
Ah waaw, néeg bi de wax dëgg Yàlla.
Sama papa ak sama papa ñoo bokk kër.
Ma chérie.
Waaw.
Fu mu ne nii moom, wax dëgg Yàlla, lii moom amul ay iya la ak yooyu ba may leen ñu jàmm. Yéen ñi bind iya la, merci Lady Gueye, merci mon bébé. Yéen ñi bind iya la, iya la, may leen ñu suñu jàmm. Papaam, il n'est pas né de la dernière pluie. Bàyyi leen ñu, may leen ñu suñu jàmm. Lu ñu wax ngeen ne iya la, iya neex naa xàmmee luy iya ak luy dëgg du benn. Bàyyi leen ñu. Iya amul ay taat ak yooyu, ma chérie. Iya lenn nga mën a jël, jël yaramu jàmbur, jël kanamu jàmbur taf si, mais iya du créer ay taat. Loolu iya du ko def, loolu bokkagul ci iya, ma chérie. Fi mu ne ni moom affronter rek. Affronter moo fi sës de. Moom nee na day génn ak benn cousin, benn cousin am. Da ngeen bàyyente wala yéen a ngi génn ba léegi?
Dañoo bàyyi parce que dafa ma bëgg iri, parce que moom dafa ñëw vacances. En fait dafa ñëwoon vacances. Léegi nag bi mu ñëwoon vacances, moo bëgg profité genre iri ba tëddee ba léegi bi. Léegi nag chaque jour bu koy sànni di ko sànni ba mu ñibbi. Boo ñibbee nag fan gi nag ma yónnee message naan ba sax benn vidéo bi ma yónnee woon maa ngi nii di ko yónnee sa papa.
Ok, kii mooy doomaraam. Nee na day génn ak cousin am, cousin am déplacé wu extérieur ñëw seet si ko. Xam naa di yaakaar ne dina ñëw tëdd ak moom, parce que moom mii wax dëgg Yàlla moo ko xaw a provoqué nag, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax. Ndax dafa jël benn vidéo am boo xamante ne dafa ci juutu di ci wane, di ci lëmbal. Waaw, juutu def tuuru neen di ci lëmbal, di xoy cousin bi, di ci def taat yi ba pare. Moom dafa am taat, moom bàjjenam da koo dàmp là où il faut mu taat yaa nga ne waneng weneng, mu juutu caméra ba def ca yu doy waar, yónnee ko cousin ba. Kooku tamit mballu mballu na caa mballu mballu ba awraam bi wàññeeku volume, mballu na ci ba ay sidditam bàyyi. Wax dëgg Yàlla, mu déplacé wu ñëw bëgg a consommer, ah bëgg a consommer ci gàttal. Xam bloqué borom numéro bi. Léegi nag ci noonu ah la moom mii di ko dawloo naan ko tey suba, tey suba. Ah, daf la doon yónnee xaalis teg si.
Waaw, dafa yónnee.
Sa cousin la wala du sa cousin?
Ah non, du sama cousin de.
Salal la, maa ngi naan cousin, yow tamit doo ma ne du sama cousin.
Baal ma, bëgguma la dagg yow.
Non, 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 ma chérie, bàyyi leen yii nii. Bu fekkee li may wax du noonu, nee leen ma du noonu. Kooku salal la, parce que da nga ne ci famille bi la bokk ba la ne fan la jëlee sa numéro papa.
C'est-à-dire que dafa intégré wu ci famille bi, parce que maa moom dañoo yàgg, def nañ un an et quelque. Ma jox ko sama numéro papa yi ba mu war maa takk, mais nag defal na ma lu nekk, wax dëgg Yàlla.
Mais yow sànq waxoo woon lii, ma chérie, wala lii nga fi waxoon?
Wax naa ko de, pourtant wax naa ko de.
Non ma chérie, sànq man dégguma wala lii la. Bon, je sais pas, peut-être. Nee na bokkul ci famille bi, du cousin am. Bu may nettali seen histoire, ah lii la waxoon. Ah ok, kon j'avais pas compris, autant pour moi, désolé ma chérie. Nee na kon lii la waxoon. Nee na waa ji dafa du cousin am, je suis désolée, du cousin am, mais dafa bokkoon ci famille bi. Daa ñëw mel ni comme si yàgg na ñëw foofu, du coup mu mel ni, je sais même pas comment l'expliquer li mu wax nii. Mais moom comme génn nañ un an et quelque moog waa ji, mu jël numéro am, numéro papaam, jox ko waa ji, parce que waa ji dafa dem ba bëgg koo takk. En tout cas ba mu yóndee waa ji vidéo bi, waa ji ci vidéo boobu am na lu ko xoy na waa ji ba waa ji nërmeelu. C'est vrai que vidéo bi boo koy xool, c'est très mun naa tàngal yaram, pour ma bañ ko wax ci tubaab, mun naa tàngal sa yaram. Du coup comme yóndee na ko ko, waa ji déplacé wu ñëw ba Sénégal, mu koy dawloo, waa ji naan ko nañu gisee, mu naan ko tey suba, tey suba, ba ni waa ji ñibbee te gisantewuñu, tëddantewuñu. Waa ji loolu nag daal di koy xunnuloo. Ba mu ñibbee rek jël vidéo bi yónnee ko papaay xale bu jigéen bi, ba pare capture message beeg lépp, wan xale bu jigéen bi ne yónnee naa sa vidéo yi sa papa. Kii nag nee na moom ak papa ji noo ñoo dëkk actuellement nii, dafa liggéey ji. Nooyem yu métti yépp, c'est parce que papa ji mu ngi koy xaar ca kër ga. Looloo tax comme papa jaa ngi koy xaar ca kër ga nag, mu war a dem fekk ja papa ja, mu war koo lekk rek te loxoom du ko laal. Léegi Collé, lu waraloon sa woote? Loo bëgg a dégg?
Laa bëgg la ban explication lay jox sama papa wala lan laay def sama papa dafa.
Ma chérie, ma chérie, Yow ba nga doon envoyé vidéo bi, à quoi tu pensais? Waa ji xanaa da nga lekk xaalisam, da nga lekk xaalisam de.
Non, wax naa dëgg, wax naa dëgg, moom dafay defaral lu nekk, dafay defaral lu nekk.
Loolu laa la bëggoon wax, xanaa dalaa jox àdduna ak li ci biir, je veux dire.
Waaw.
Léegi yow ba mu ñëwee gise ngeen.